Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Réew mi dafa toll foo xam ni dafa metti, mais ñoom ay royuwaay lañu, ay exemple lañ ci réew mi. Baye ak Aziz seen diggante nii rek war na yee jeunesse bu bari, war na yee jeunesse bu bari, ndax nit boo amul kilifa doo am wéeruwaay, te nit ki soo amul wéeruwaay da ngay yomb ba max.
Dëgg la.
Te Baye Yàlla dafa suturaal na ko ba toog na ci làngam, fees fa dell nag, déggal magam, lu muy wax day wax sama sëriñ, sama baay, sama kilifa. Noonu ko Aziz noonu la koy defee ci man. Kon xale yi dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér, te gëm naa ni Yàlla dina leen ko defal.
Bett mais bettul ñenn ñi. Bàyyi min ko tudde moom bett na ko, ndax surprise la ñëwee ci moom. Tey sax tuur na ay rongañ mel ni xale, ça veut dire kon tey Aziz laal na xolam.
Xam nga ku ñi nii yaa tax ñu tëral nag bi, su loo doyul buñ ko misuwee du la tax a rek. Dégg nga li ma la wax? Ku ñi yaa tax nag wi tëdd, buñ ko misuwee du la rek. Te loolu Yàlla def na dalul bàyyi. Aziz dafa delloo buum ca mbàtt ga rek, ndax Aziz lu bëri bàyyi la. Baye mooy Aziz, Aziz mooy fa ñu ko leen tuddee Diomaye ak Sonko sax juumuñu de.
Bilaay mosuñoo juum.
Waaw, juumuñu, parce que man gëm naa ne sax ñoo raw Diomaye ak Sonko. Complicité bi am seen biir moo raw Diomaye ak Sonko. Man boo seetloo sax Aziz dama am kersaam, am na yenn yoo xam su ma ko bëggee wax sax ci Baye laay jaar.
Dëgg la.
Ni ko bàyyi na sa waay na def lii, na def lii, wala na doxale nii, nangam ak nangam. Am na yu bëri tamit Baye du ko mën a àgge sax, parce que sa kilifa doo ko mën sax des fois nga koy yedd wala nga koy wax leen. Kon loolu cër moom moo ko waral, te ku dul joxe cër doo am cër. Waaw, loolu daal xam naa ko ci seen diggante.
Macha Allah. Bala ñu laa bàyyi tamit benn question, yaakaar naa ne tey da ngeen a xewle, monde de la lutte bi yépp ñëw fi, te xew bi sax yéex nañ ko yëgle. Tey loolu lan la leen di def?
Waaw, xam nga mën ngaa louer basse, mën ngaa louer chaise, mais nit ñi am nañ seen fulla boo xam ni
Dëgg la.
Am na loo xam boo ko sequt ak ñoom doo leen gis, parce que am na loo xam alal mayewu ko, mais jikko moo koy def.
Surtout loolu.
Te nit da nga am jikko ju baax, koo gis nga yéene ko jàmm, koo gis nga def ko ni sa bopp, te xam ni li war a ànd rek ñoo war a ànd. Moo tax dama la ci gën a ñaax yow sax di wax Makan ak Aziz nañu gën a nekk benn, xool li leen seen bàyyi bàyyi loon, te ñu bañ a déglu nit ñi. Li war a ànd ñooy ànd. Ñi bokk teen nag ñooy loxosooy goj, te nit ñi duñu bàyyi weer ci fan. Abdoulaat Ndiaye maa ngi koy ñaan di wax ak moom, te xam ne li mu bokk ak Aziz kenn bokk kook moom. Moom moo war a ñëw defar diggante bi. Du ma ni problème am na fi sax, waaye nit ñi tamit defuñu, te am na lu mën a ñàkk. Ba pare ñoom leen Yàlla def def na leen ko ba pare. Dama bëgg di leen ko ñaan, Makan na ñëw jege rakkam, liggéey ak moom. Aziz bonul, soxorul, mën na nitam, ku ñëw ci moom wax ko sa soxla dina leen jaaral fii, jaaral fii. Aziz mooy nit koo xam ne soo ko séenee muy ñëw da ngay yàkkamti mu ëgsi, su ëgsee da ngay yàkkamti mu toog ba wax la njariñ. Loolu xam naa ko ci moom. Soo ko séenee muy ñëw da ngay yàkkamti mu ñëw Bu ñëwee da nga yàkkamti mu toog, su toogee da nga yàkkamti mu wax la, ndax bu la waxee lu la jariñ dong la koy def.
Lay ce lay dëgg la.
Kon Makan na xam ni Aziz c'est son frère, seen baay la woon ak moom. Man de dama leen di ñaan, bu dee guerre dafay am, nañ entaché hache de guerre bi te ñëw ñu nekk benn nekk ñaar.
Macha Allah,
Aziz déggal na ba xam su ma ko waxee moom dina ko def. Su ma sañoon daal nañ mel ni seen baay meloon, parce que àdduna dafay jeex.
macha Allah.
Gaston bay na waalam ba jeex, suñu baay bay na waaram ba dem yoonam, te suñu baay Gaston la woon. Ñoom ñaar ñu séq ay teraanga, séq lépp. Kon ñoom am na loo xam buñ ko doxalee seen jëw lay doon, te àdduna amul solo. Te nga bokk nga bëgg suma xol la neexuma.
Kilifa ma dog la tuuti di toog di ko dégg kii wax kii wax anta metti, lan ngay xalaat ci sa xol?
Waaw, man li may gën a métti rek mooy ñoom ñaar ñoo ñëpp liñ leen di waxal kenn du seen jikko. Nit ñi la
Dañuy dem ba ñëg.
dañuy dem ba ñëg, te as gor bu ñëgee wàññeeku ko du yomb, te ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd.
Dëgg la.
Gàggantikoo ci mbedd. Nañu toog ñu waxtaan, dara nekku fi sax, waaye ñu gën a waxtaanante seen biir ba nga xam ni Gaston bi mu wàccee liggéey kenn jiituwu fa Aziz. Man kenn jiituwu ma fa man.
Keroog yàgg yëpp maa ngi fa.
Aziz daf ma woo ma nekk Tivaouane, mun ma grand foo nekk, mun ma père Gaston de moo wàññeeku. Ma bàyyi li ma doon def lépp, taal sama oto ñëw ci guddi gi. Kon loolu am na yoo xam bu fi amee rek am na loo tax, te daray àddina jaru ko, daray àddina jaru ko.
Diop.
Asamaan yaana bët du ci buuxante, fu la neex waaye xool sa bët te accident du am. Làmb ji yaatu na, ku ne mën ngaa tànn ki nga war a tànn nga bërëg. Nañ doon benn di yëkkati ndoo di doon. Man loolu laa amoon lu may wax, te xam ne tey laa ko mënoon a am occasion pour ma wax ko ci. Boo àggee ci Makkan nga àggee ko, xamal ni ko Aziz c'est son frère. Abdoulaye Ndiaye ñoo bokk deret, ñoo bokk suñu kabbu, su naawee ñu naaw, comprendre la. Kon nañu toog ñu waxtaan ñu doon benn.
Mais lan ngay ñaax xale yi ak ñun ñi nga xamante ni tamit ñoo yor micro yi? Des fois ñun tamit luñ jig njaag ñooy njaag, du ma ne man ñun laay wax maas noonu gi.
Waaw, ñi yor micro yi lu yàq sax ñoom ñoo ko yàq, ndax nit am na yoo kàddu yoo xam ne su ko waxee nga xam ne lii rafetul, waroo ko génnee.
Dëgg la. Bilaay dëgg la.
Lu mel ni sëriñ si nekk ci làmb ji, ñoom ñi yàq ci lañ bokk, ñi yàqal mbër yi ci lañ bokk. Ndax mbër day dem préparer làmbam, def li mu war a def, indi lépp, nga ñëw ni day daanu, wala nga ni def bu ma gisee sarax bi dinaa ko def. Mais keneen ko bu ko déggee non, ñi waroon ñëw stade genn wàll duñ ñëw. Dal na ci Balla Gaye ak Tapha Tine, li waroon na ñëw stade ci côté Balla Gaye ñëwuñu ndax ragal, ndax waxu nit ñi kërëb kërëb duñ dañ koy doon mu daan nangam ak nangam. Nit bu nga xam ni loo xam ne day yàq, bu ko di wax fi fu nga xam ni internet dafa garaaw, média dafa garaaw, benn minute mu tas àddina.
Ce
Kon loo ciy wax wala loo ciy génne na doon lu rafet, lu nit ñi mën a dégg, lu nit ñi mën a jariñu. Loolu moo am solo. Mais lépp rek journaliste yi am nañ ci part de responsabilité.
Macha Allah papa, kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf, maa la gën a kontaan.
Modou Anta balaa moo dem moom mii suñu papa la, mooy suñu kilifa.
Ceebu une minute rek, waaw ceebu waay.
Nit benn waykat nee na jiili imaam ay sa baay, ma ne ko imaam Bambaay baayam, waaye ñoom Baye Alé Ndiaye mooy seen baay, mooy taaw, mooy kilifa. Taxaw gi mu am ci ñun, yàlla na ko yàlla fay, yàlla na ko yàlla guddal fanam ci barki Mouhamed, bàyyi ko ay rakam ak ay magam. Yàlla nga am jàmm, yàlla nga wér ci barki Serigne Touba. Lu ko nar a dal moom yàlla na ma dal, ndax dafa gore lool di ci jàpp démb barki démb ba tey. Te Modou Anta yow nit ku baax nga, ñun ñëpp mooy suñu pap, mooy suñu yaay. Yàlla na yàlla guddal fanam ci barki Mouhamed. Mënu ma wax ci moom, amal jàmm, jaajëf.
Jërëjëf papa, jërëjëf.